Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi santaat Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mouhamed ci ndigal lu sell li nga xam ne da ko boole góor Yàlla yi àndoon ak yi ànd ak moom te di ay jëwrinam. Ñu nekk fii nag ci dalu numéro 10, dal bi nga xamante ni ne fi la ñi nga xamante ni ne ñoom la sëriñ bi boole nekk, muy maam Cheikh Ibrahima Sarr moom Serigne Fallou Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Jasaka. Waaye it waa kër sëñ Souleymane Diagne, sëñ am di nekk nii taxaw di jëwriñu sëñ am di Diagne. Waaye Serigne Ibra Dior, Ibrahima Dior Amar, sëñ Mbacke Amar nekk nii taxaw di jëwrinam. Waaye waa kër sëñ Abdou Mbaye Gàpp Sel, Serigne Mbacke Mbaye, waa kër sëñ Massa Touré, waa kër Serigne Khadim Amar, waaye ak mboolem waa Darmanko yi nga xam ne kenn desul. Waaye waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, Serigne Khadim Diaw di jëwriñu Serigne Cheikh Diaw Mansour nekk ni taxaw. Serigne bi nag boole ñu ab dal fii ci gor bi nga xamante ni Daaru Minam Taïf la xewee, di liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, boo xam ne wax dëgg Yàlla ku fi ñëwul rek mënoo xam li fi nekk ci nangu gi nga xamante ni ne gaynde yi nga xam ne ñoom lañ tuddee ay jëwrin ñu nekk ci kanam, nun taalibe yi ñu topp seen gannaaw. Ñu am fi tey 10 fan ci tey jii, muy liggéey bu rëy boo xam ne déjj ay ëkk ak déjj ay garab moo fi am. Wax dëgg Yàlla muy liggéey bu metti, waaye di liggéey bu neex ci xol, ndax ñi koy liggéey nangu nanu nangu wu wér a wér, boo xam ne kenn ku ci nekk boo xëyee rek sa yitte jëpp mooy sëriñ bi amu bëggam. Te it ñoom ñii ñu àndal yitte jooju ñu am rek moom ñoom moom la ñu am, ñun ñii topp seen ginnaaw. Yàlla def nag sëriñ bi boole ñu ci benn dal boo xam ne ñun ñii sëriñ bi boole dañoo nekk wenn say, àndandoo bokk wenn waar, fu nu jëm jiitlante, mbokki taalibe yi topp ci ginnaaw di liggéey liggéey bu rëy. Ñu bëgg na kenn ku ci nekk seede ay kàddu ci sa digganteeg mag ñi àndoon ak nun ñi nga xam ne ñoo ànd, nu ànd ak sunuy jëwrin. Sëriñ Ibra Dior Amar doonoon doon jëwrin joo xam ne ku bëgg Baye Serigne Diaw Mansour la, waaye kenn ku ne xam na njabootuk sëñ Souley Diagne, sëñ Souleymane Diagne ak Baye Serigne Diaw Mansour, Serigne Sam Diagne nga xam ne dafa taxawoon ak Baye Serigne. Noonu la ko mboolem ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaaw doon doxe ba ci Baye Sang Diagne mi nga xam ne moom itam boo demee këram fekk fa Baye Serigne Diaw Mansour. Waaye li gën a neex mooy njaboot gi fi nekk des fi nekk ci kanam njaboot gi doon jëwrin, Yàlla na suñu borom dollee yàggal, ñuy boromi pësteef di boromi pas-pas. Waaye kóllëre googee mag ñi àndoon ñoom itam ñu taxoo kook nun, bàyyiwuñ ko benn yoon. Ba bi ñu sëriñ bi boolee wenn sas, boole ñu benn dal, dafa mel ne dañoo amaat beneen mbégte, amaat beneen gis-gis boo xam ne amaat nañ ko suñu diggante ak liggéey bi. Waxtu wu ne ñu ci am mbégte bu baax a baax, ba tax na nu boole ñëpp àndandoo di xëyandoo di wàccandoo, loolee di bëgguk sëriñ bi. Kon xam naa dañuy dox sëriñ Mbacke Amar rek mu def ab soññee yeesalaat, bu ko defee incha allah ñu jox sëriñ Amdi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di ziare bu baax, di ñaanal sëriñ Moustapha Mouhamed bi nga xam ne mooy suñu wasila, dox suñu diggante ak Seexul Xadim, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di ñaanal mboolem njaboot gi ñëpp ak di sant bu baax li Sëriñ Axma wax moom kenn mënu si rek baat. Mbir la moo xam ne lii dañ see sant suñu borom bu baax, ndax nii ñu Yàlla boole ñu boole ñu dal nii, loolu ak sant la. Ndax xañ na wolof da leen ndox ba xawul lakke, waaye bu yàggee sa sawaroo koo ko wàllu maam da nga ko wàllu jikko. Bi ñu àndee waa kër Baye Serigne Diaw Mansour yi, sant nañ suñu borom bu baax, ndax gis nañ seen pësteef ba wàllu nañ ñu si. Kon loolu ñu ngi sant suñu borom bu baax. Bi ko ñaanal mooy lii rek tawféex la, tawféex rek bu la ko suñu borom joxee da nga koy jàpp te téye ko. Ndax Serigne Moustapha dafa mel ne liggéey bi dañ daan dénkaane, waaye tey dafa soxla nit rek bu soxlaa alalam nu ko neex la ci defee. Te liñ ko jox muy suñu diggante ak suñu borom, sant nañ suñu borom bu baax. Ndax Serigne Cheikh Gaïndé Fatma la ne woon am kilifa gu mat kilifa lu jafe la, waaye boo ko amee tam nangul la ko war ngaa sant sa borom. Te Yàlla def na sëriñ bi nangul na ko, ndax nangul gi mooy kenn ku ne ñëw na ba si yow mu saytu la ba xool sa toogin. Te bi mu ñëwee si yow it pas-pas ba nga am xam nga ne kii lii mu def ñor na ko, te boobu ba léegi mi ngi si daara yi génn ko. Kon nag loolu nañ sant suñu borom bu baax, ndax kilifa gu mat kilifa lu mat a sant Yàlla si jamono yi la. Ndax jamono nëx na, wax yi bari na, coow yi bari na, li nur dëgg te du dëgg bari na, waaye ko Yàlla jox war ngaa sant sa borom. Kon nag sant nañ suñu borom si jëmmam ji bi ñu Yàlla booleeg moom, te noonu ñu ko sant ñun tam noonu nañu sant maam, noonu nañu sant suñu jëmm yi. Ndax taalib Sëriñ Moustapha Mohamed booys muy dem Jëmmam fu mu te toog mën na faa nekk fukk. Te jëmmam boo ko see mu ñëw da nga xam ne kii nit ku sell la. Ndax sëriñ bi lam la waxoon ne bala ma leen a bàyyi naa leen nos na kurus, def na ko suñ xol yi. Saa bu ñu xëyee dañuy gën a bëggante, dañuy gën a ànd, nekk benn. Ñun nag ñi ngi sant bu baax sëriñ Xaadim, sëriñ Amdi, ñi ngi sant bu baax. Ñun ñii di ndaw yi rek, sëriñ Axma, nañ gën a góorgóorlu bu baax. Ñii ay mag lan, wàcc nan, mel na ne wàcc nan, te ba léegi ñi ngi ànd ak ñun. Kon nag ñun ñii ndaw ñi nan laxasooy waat, àndaat nekk benn. Nga xam ne sëriñ bi li mu bëgg si ñun, tërbiyee googee mag ñi defoon, la sëñ Saliou waxoon ne gone yi boo see ma leen laaj, la sëñ Tuubaa defoon si mag ñi, loolu laa bëgg def si gone yi. Dafa mel ne sëriñ Moustapha loolu la bëgg si ñun. Kon nag nañ gën a laxasooy waat, gën ko joxaat suñu bopp, jéego yi lu ñu doon jéego ngir jëmmi sëriñ Tuubaa, ngir maanaam gën ko yokk. Xam ne fu waay mën a ne sëñ Tuubaa rek kay fay, fu waay mën a nekk sëñ Tuubaa rek kay fay. Da nga xam ne kii fayee rek, te ki àndal mata na ko, nañ si góorgóorlu bu baax, te laxasooy waat ànd nekk benn, te gën a góorgóorlu bu baax naka mag ñi defe woon. Ndax sëñ Ibrahima mii sama wajur de, bu dee waxtaan si Baye Sëñ Jaw, da nga yaakaar Baye Sëñ Jaw sëriñam. Amul wenn waxtu boo xam ne du waxtaan si moom. Man loolu damaa yéem sax, dama naan ko yow ku la xam da yaakaar Baye sëriñ sëriñ. Mu ne du dara lu dul bëgg sëñ ba rek. Nee na damaa gis mu raw ma sëñ bi, gën ma koo bëgg rek. Léegi rek nit ku la gën a raw sëñ bi, gën la koo bëgg rek, moom doo nga sa rawukaay. Sëñ Tuubaa moom yëpp benn la, waaye kenn ku ne xam nga sa pas-pas morom. Baye Sëñ Jaw rek Mor Sarr la woon. Ñun nee woon nañ Taïf, xamoon nañ ko bu baax. Maanaam lépp sëñ bi la, mës ta soxla dara. Loolu nag suñu borom dimbali na ko. Nitu Yàlla nag bu dee liggéey, loolu wolof naan faraasu day nduru yàq, waaye góoba ko weddi. Nitu Yàlla nag bu dee liggéey day mel nag yàq, waaye saa bu paree ak njabootam jariñoo ko. Kër Baye Sëñ Jaw na ngeen sant Yàlla bu baax yi mbooleem, incha Allah, ba xale ba sa gën a tuut dana am barke, ndax maanaam lu ñu ko liggéeyal la. Kon nag li si des rek mooy sàmm gi, sàmm gi rek a des. Sàmm rek mooy istiqaama rek, ne si jub. Ñun ñëpp na ne si jub te góorgóorlu, fas yéene liggéeyal Yàlla, fas yéene nekk taalibe sax si dàkk, fas yéene jaamu Yàlla, duñ bëgg lu dul sëñ bi. Sëriñ Amdi suñu xol sedd na buy, waa kër sëñ Souley yeet naka noonu. Sëñ Souley ñëpp xam nitu Yàlla la woon, waliyu la woon. Waaye ba mu fi jógee ba léegi barke bi, bu commencé sëriñ Sam mi jur sëriñ Amdi mii, sëriñ Cheikh na woon Murid Sadikh, bu commencé sëñ Sang ba si njabootam gi, ba si sëñ Cheikh mi toog di doomi sëñ Souley, ñoom ñëpp ay Murid Sadikh lan. Kon nag suñu xol sedd na, sëñ Xaadim, suñu xel dal na, suñu yaakaar gën naa dolli ko si yéen. Sant nan bu baax, ndax ñun ay gone lan yoo xam ne si yéen dañuy roy. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Leen ziyaare, di leen wax ne nun daanaka ne suñ kàddu moom mën na cee bañ a bari, ndax li sëñ Axma wax ak sëñ Mbàkke doy na sëkk, doy na sëkk. Xanaa rek di def ay seere rek, maanaam kii ma àndal itam doomi sëñ Souleye. Waaw, doomi sëñ Souleye, sëñ Cheikh mi. Waaw, dafa féete gàdd. Waaye li ngeen wax ni ci Baye sëñ Jaw, loolu man dafa am lu ma ci nettali ci digganteem ak sëñ Sam. Sëñ Sam, loolu nga wax ni sëñ Cheikh Mbacke ko jox bataaxel ni Murid Sadex, Sam Diagne Murid Sadex, moom daf daan wax ni moom Baye Sëriñ rek mooy sama royukaay ci yoon. Wallaahi lancim, barke Cheikhul Khadim la ko daan wax. Baye sëñ Jaw rek kay sama royukaay. Ca booba lii xewagul, ay cheikh yu dajee ñuy jiital ay cheikh ak ay njiitu cheikh ak yooyu, booba yooyu amul. Waaye moom gis na doxinu Baye Sëriñ, mu ni man Baye Sëriñ mooy sama royukaay ci yoonu murid. Kii baayam di sëñ Ibra Joor Amar, noo ngi noo jamonoon teeg moom, gis na ni muy doxe. Sëñ Moustapha rek la xool, xoolul keneen. Loolu moom ñëpp mën nañ koo seere. Sëñ Ibra moom sëñ Moustapha dong la xool, xoolul keneen. Waaw, kon nag ñooñu ay royukaay lañu. Waaw, kon nag moom li ñuy ñaan rek mooy jéem a topp seen jéego yooyee. Ba ndax loolee ñu am kat, maanaam bu ñu doxee rek, xaj na duñ àgg fañ nekk de, waaye suñu borom leen cëral. Waaw, kon nag nañ jéem a góorgóorlu. Kon nii ko sëriñ waxee, dëgg la, yéen a ngi ci, waaye gën leen a jàppoo, doon benn. Comme nii lii ngeen def moom rafet na lool, ñëpp a ci biir. Yàlla na jëm kanam ci barke Cheikhul Khadim, Yàlla na jëm kanam. Te it ngeen xam ne nun fa suñu fi yéene jóge, sëñ Moussa amul li mu bëgg, li mu bëgg moom da koy am rek mu soog fay jóge. Waaw, jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax.
Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen murid sadex yi, man sëñ Xaadim Joor ndongol Ndimboji, maa leen di nuyu lu bare bare te di leen siyaara, te jiite ci siyaar bi sëriñ Moustapha Mohamed, tey ñaan ci Yàlla sa borom bi yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba lim yéene ci ñun lépp sa borom def la ko ni mu ko bëggee, ba def ko lu kawe njort. Jërë ngeen jëf. Wax ji daanaka, sëñ Amdi, sëñ Axma ak sëñ Mbàkke, li ngeen wax moom kenn mënu ci teg dara, waaye fi ne damaa gàgg sax fi tuuti, xamul may wax, ndax li ngeen wax moom dafa matale. Waaye man li ma ci xam, man li mooy sant Yàlla daal moom moo nu war. Te sëñ Moustapha nag ku am baatin la, ndax li ma tax man la ku am baatin la, mooy nun ñii muy boole ci dal bi, nii mu nu boole ci dal bi, maanaam danoo àndoon lu jiitu loolu. Ndax Baye Sëñ Jaw, sëñ Sam Ndiaye, Baye Sang Ndiaye ak sëñ Ibra Joor, Yàlla di leen a boole woon luy bu yàgg, yàgg nañoo ànd lool, yàgg nañoo bëggante itam lool. Waaye nii ko sëñ Moustapha defee, da nga xam ne moom dafa tànn, da ko xamoon moom, da ko xam ci baatin, Moo tax mu tànn ñu boole ñu ci benn jotaay bii ñu nekk tey. Kon war nañu sant Yàlla rek, ñu la war a def sant Yàlla bu baax, te gën a fokk nag diggante bi ak kóllëre yi, ñu gën ko sàmm bu baax a baax a baax, te xam ne kat moom lii moom lu ñu sëñ bi fàggul la, waaye doonul luñ fàggul suñu bopp. Ndax sëñ Ibra Joor mii mas sama wax boobu dañoo daje ci barab bi rek, mu ne ma kuy si baay, ma ne ko bàyyi sëñ Jaw, mu ne ma ñun ñi ànd ak sëñ Mbàkke ñëpp de bàyyi sëñ moo ñu gën. Moo ko déet waay, mu ne ma ah maa la wax loolu moom kay xam ne xam man ko da ngaa baax rek, waaye yéen kay kenn mun leen a gën. Ah Baye Sang Jaañ mi itam xam nga moom itam moom diggante bi ak Baye Sëñ Jaw kon xam na ko, ndax daa yërëmoon Baye Sëñ Jaw, da koo bëggoon te it am na fu mu ko tegoon. Waaw, loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Moo tax man dama daa xam Baye Sang Jaañ mi ñun mooy suñ baay. Waaw, ndax moom gis nañ fa mu féete Baye Sëñ Jaw, gis nañ ko bu baax a baax, xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Ah loolu moom kon sant Yàlla ki ci wax gan. Kon nag daal li ma ci xam mooy nan gën a góorgóorlu bu baax, takku, gën a liggéey bu baax, te xam ne kat sëñ bi moom jaanam wàcc na, ñun noo ci des. Te xam naa ne moom bu soobee Yàlla liggéey bii dama am ku mu doon waxtaan sànq, mu ne ma liggéey sëñ, mu liggéey sëñ Moustapha bii de ku fi jógee te la nga bëgg amoo ko ci yow la. Am na ku ma ko wax sànq léegi fee, ku fi jógee te la nga bëgg amoo ko ci yow la, waaye liggéey bi ne lépp lu ci waay fas ak lépp lu ci waay bëgg ne danga ko am, ndax sëñ Moustapha Mouhamad moom li mu bëgg ci liggéey bi mooy nit ñi jëriñu dong. Ah mënoon naa def na nam doon def rek, bàyyi donge rek ñee ñuy ruuj ak a gëj ak a bay ak a def yooyu, mën bu ko neexoon def ko, waaye defu ko. Dafa woo nit ñëpp bëgg ñu jëriñu, moo tax mu woon fii di ñu liggéeyloo. Kon bay boo ñu sant Yàlla bu baax te ñaan mu yàgg fi, te xam ne moom sunu njëriñ bu fa yàggee moom sunu njëriñ rek lay doon. Kon ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, ndax wax ji mën na see dolli dara, xanaa santante rek. Kon jërë ngeen jëf, sëñ Amdi, sant bu baax, ak sëñ Mbàkke, sant bu baax, sëñ Ama ak ñun ñëpp daal, ak sant ñëpp baax daal. Xanaa daal di ñaan daal fu ngeen toll yéen itam di leen ñaan li sëñ Moustapha bëgg ci ñun mu sax ca faw rek, te bañ ko manqué benn bañ caa jóge benn yoon. Loolu rek daal moom mooy li ñu bëgg. Kon nag jërë ngeen jëf, Yàlla sa borom yokk xéwal yi, Yàlla guddal fan te jox ñu lu ñu liggéeyal sëñ bi ba ñuy faatu rek, ndax liggéey sëñ bi rek fi ne. Waaw, kon jërë ngeen jëf sëñ Ama. Kon xam naa asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ Xaadim, kàddu yi am na solo, waaye ndax sëriñ bi dafa boole ñi war a ànd fenn fu nekk ñu def fa ay dal. Yàlla dogal numéro 10 bi nag njabootu sëñ Ibrahima Dior Amar ak waa sëñ Fallou Sarr ak waa Darman bi yëpp ak waa sëñ Mbaye Gàpp Seck ak waa sëñ Moussa Touré. Mu mel ne lu daan am la, lu daan am la ci njëlbeen ga, te am googee mu daan amit sëriñ bi da ci daan bëgg lool. Mu doon loo xamante ni ne comme ni ko sëñ am di waxee sànq, lu suñ borom dogal la, waaye nag dafa fekk ne kilifa yi àndoon ak ñoom dañ leen koo dëggalal. Ndax sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma bu fekkee ne bind na leetar sëriñ Sam Diagne, daan ne sëriñ Sam Diagne murid sadiq, te moom mu ne bàyyi sëriñ sama xarit, mooy sama royukaay. Kon mel na ne dañoo bokk benn bëgg-bëgg, bokk benn jëmukaay. Loolu nag wax dëgg Yàlla tawfeex la, seenu njaboot dajewaat ci wenn waar boo xam ne mooy waar wi Cheikh Mouhamadou Moustapha njëkk a woote ci tooli boppam, ñu daje ci, ñu boole ñu ci. Kon mel na ne sëriñ bi daa yeesalaat suñuy mbir. Sëriñ bi dañoo wanaat ab joxañ. Joxañ boobee nag incha allah sëñ Mor lañ bëgg nga ñëw ci aslëf rek incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala afdali xalqi sayyidina wa mawlana Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Ixwatal imani wal irada. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara te di leen baalu àq, di ñaan suñu borom subhanahu tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Li nga xam ne moo ñu indi fii ci tool yi mooy xidma, te xidma dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy yoonu tasawuf. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax naan tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu, luñ koy amee bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Da ngay nekk abd, doon ab jaam boo xam ne da ngay jaamu sa borom subhanahu tabaraka wa taala, nekk murid boo xamee ne da ngay am iraada. Al muridu man laa yamlikuhu shay wala yamliku shay. Al muridu man yaqsidu wajhallahi subhanahu tabaraka wa taala bi iradatihi. Murid mooy ki nga xam ne dara moomu ko, moomu dara, bëggul dara nag lu dul jëmmi sunu borom subhanahu tabaraka wa taala ji rek la bëgg. Kooku moom mooy murid. Ba nekkee murid ba noppi nag nga door a nekk saadiq. Moo tax muridin saadiqin. Kon mën ngaa nekk murid te doo nekk saadiq, waaye da ngay nekk saadiq.
Saadiq, sidq, boo demee ci siddiqiina yi, da nga gis ne Seydina Abubakar Siddiq moom mooy seen njiit, mooy seen kilifa. Bu ko defee nag, foofu noonu ci biir kuréel boobu, foofu la ñu Sëriñ Tuubaa woo ngir ñu mën a bokk ak xadara bi seen Seydina Abubakar Siddiq nekk, te ñooñu ñooy asaabiquuna al awwaluun, ñooy ñu jiitu ñi. Ci biir saa boo góorgóorloo ba dugg ci biir kuréelu Seydina Abubakar Siddiq bi, xamal ne léegi yaa ngi ca kanam, te nekk ci sa kanam. Boo ko defee nag, nga loolee nga ne nan lañ koy amee ba mën a nekk loolu, ba mën a am Tuubaa googu. Te Tuubaa mooy texe gu sax dàkk goo xam ne laa saxaawata ba'da, texe gu sax dàkk goo xam ne ak texee du ca topp mukk, mbégte lu sax dàkk loo xam ne naqar du ca tege mukk, bis sax da ngay gën di bég. Loolu mooy Tuubaa. Lan moo ñu koy may? Mu ne bi xidmati, ci liggéey lañ koy amee. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ni ci Masaalikul Jinaan ne faqdimuhum turran li wajhillaahi, liggéeyalal jullit ñëpp ngir Yàlla. Bu ko defee loolu noonu moom mooy xidma. Aw bi xubbin, al xubb mooy mbëgg. Ci mahabba ci la ñu rawee. Mahabba ci boppam moom mooy daraja bi nga xam ne, wala mooy maqaama mi nga xam ne ci la maqaama yi jeexe. Maqaamatul awliya bi ci mahabba la jeexe. Waaye maraati bi wala axwaal yi muy xaalu nihayaat yi foofu tim la tàmbalee. Ci kon mooy limite bi, mooy central bi nga xam ne ci la lii jeexe, waaye ci la lii di tàmbalee. Lu mel mi ngi mel ne nubuwa ak wilaaya, fi wilaaya jeexe ci la nubuwa tàmbalee. Kon mahabba tim loolu la, kon ci loolu ci la ñuy amee bi xubbin aw hadiyaati. Al mahabba nag, al mar'u ma'a man ahabba la waxoon. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ne nit ëllëg yawmal xiyaam kam bëgg rek kooku lay àndal. Kon seetal li ngay bëgg, seetal ki ngay bëgg. Aw hadiyaati, al hadiyatu mooy nga yëkkati sa alal ñaq woo xam ne wala lew domm la, lii yaa ko moom, mu lew la domm, nga dem yëkkati ko joxe ko li wajhillaahi. Loolu mooy hadiya. Hadiya boobu nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne al hadiyatu tajzibul murid, hadiya dafay ñoddi murid bi, du ko yóbbu. Moo tax mu ne dee leen xool fi ngeen koy joxe ak xool ki ngeen koy joxe, ndax koo ko jox rek dafay daal di, dafay am jeexital boo xam ne moom lay def ci yow. Fa comme ni mu koy waxee ci Masaalik ne fa innahu saarakahu fi ma jana kabaa'i sayfi lisin kamuna. Mi ngi mel ne ab sàcc dikk rek, nga xam ne kii ab sàcc la, nga jaay ko jës ju ñaw ne ko kii dana baax ci yoon, bu demee bu ca reyee nit da ngay am bàkkaaru rey nit. Kon hadiya ci noonu la demee. Léegi nag bu ñu sëriñ bu woowee ñu ñëw fii ci tool yi di fi liggéey, gor ko nii ba mu àgg, gor nañ ko ba mu àgg, denc ëkk yi ba mu àgg. Léegi nag lépp lees fi liggéeyati, képp ku ñëwoon ci gor bi lu illaa yawmil xiyaamati, luñ fi liggéey yow da nga am ci yoon, ndax bokk nga ci ñi ko liggéeyoon. Suñ ci tabaxee jumaa fekk faatu nga, yoolu tabax jumaa dala fay fekk. Suñ ci dimbalee doomu aadama, yoolu dimbale aadama dala fay fekk. Buñ ci fajee nit, yoolu faj nit dala fay fekk. Lépp luñ ci defati daal illaa yawmil xiyaamati, xamal ne yow sab yool dana la fa fekk. Moo tax liggéey ci boppam dafa am solo. Te gis nga ni ñu koy waxee, dañ ne am na ci bàkkaar yi, bàkkaar yoo xam ne dara du ko dindi lu dul ñaqal Yàlla. Am na ci bàkkaar yi yoo xam ne dara mënu koo far, dara mënu koo jéggal lu dul ñaq def ci fii sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Loolu noonu nag lu mel ni loolu daf cay dugg. Kon bu ñu amee lii, ñun dañu war a sant Yàlla baax, di sant suñu borom subhaanahu tabaaraka wa taala, di sant sëriñ bi, Sëriñ Moustapha Mbacké Mouhamad, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko lool, ndax liggéeyal Yàlla, liggéeyal islam, liggéeyal yoonu murit képp loolu la fi nekk, la xëy nekkewu fi leneen. Kon suñu boolee ñun ñii tamit ñu wëlbati ko, ñu def benn dal, loola dafay delloosiwaat démb. La muy delloosiwaat démb mooy nekkin wa sunu maam yi nekke woon ca wanagu Seexul Xadiim di ko liggéeyal, loola lay indiwaat. Pëstéef bi nga xam ne am nañ ko ci di ko liggéey, dafay delloosiwaat pëstéef bi sunu maam yi amoon, wàcc seeni njaboot, wàcc seeni alal, wàcc seeni daara, wàcc seen lépp, ne lagg dem wuti Seexul Xadiim, fu mu nekk ñu fekk ko fa. Dem nañ Xumaag, dem nañ Sarsaara, fu ne dem nañ fa, dem nañ Ceyeen Jolof, fu ne wër nañ ko fa fekk ko fa, te bañ àggee am nañ ngërëmam. Te am na ci ñoo xam ne sax laataa ñuy jóg di dem Xumaag di ko fekk foofa, am nañ seen ngërëm balaa li ñu am ba noppi. Waaye nag Serigne Touba mooy géej gi du jeex, moo tax foo toll da ngay dem ak a demaat, dem ak a demaat. Kon loolu noonu tim noonu la. Kon li nga xam ne moom lañ dese ci sunu dund gi, nan ko jaay Yàlla, jaamoo ko Yàlla, liggéeyale ko ko. Bu ko defee buñ faatoo mën faa fekk ridwanullahi akbar, te mooy ngërëmam lu màgg lool. Te ëllëg yawmal xiyaam ne ku fa dem te yóbbu woon ridwanullahi, loo nga am du doy, ci sa biir bàmmeel rek mën na faa jeexe. Ngërëmal Yàlla nag mooy li nga xam ne saa boo ko amee dootul jeexati ba mukk. Kon nag Yàlla nañ ko suñu borom defal. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yow, kàddu yi am na solo, mu mel ne lu mënul ñàkk la. Jërëjëf Serigne Amdi Diagne, sëñ Cheikh Diagne moom sëñ Souleymane Diagne, sëñ Mbacke Amar, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu bokk ak ñoom liggéey bi. Comme noonu ko sëriñ si waxee rek, noonu la demee. Ñu gën a góorgóorlu, surtout ñun taalibe yi, ñu xam ne am nañ ay kilifa yu mat kilifa, te kilifa gu mat kilifa boo toppee la mu bëgg rek, suñu borom dana la dimbali ci saahiran wa baatinan. Te bari na lu nit di dàq nag, jàpp ne dem ca marché ba wala dagg paas mooy tax nga am ko, fekk na jege na la lool.
Ñoom ñii kat seen ngërëm mooy ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla ku ko am da nga am li nga bëgg àdduna, yowmal xiyaam doo fa sonn. Te it Yàlla dimbali na leen nag, ñemewuñ bor, dañoo am pay. Lépp lu ñuy liggéeyloo nit su fa sun borom lañ ko tànnee. Tànn kuñ tànnal li gën nag, waroo noppale sa bopp, waroo noppal sa bopp, ndax nga am la gën. Kon Yàlla ñu ko suñ borom defal. Noo ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bisimilah, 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 bisimilah. Allahumma rabbana amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin ya.